Làmb yëf yi ñëpp la, te ndaanaan yaa ngi ci tuus bi. Ñu bëgg cee boole rek moo daan ma bëgg nga ñëw jege si. Waa fii dañu bëgg tànn ñetti xale rek ñu laaj, ndax làmb yëf yi ñëpp la. Ñu tànn ci ñetti rek ci xale yi, ñu posé question ñoom tamit ñaari champion yi, bu ko defee ñu mën a yeggali.
Ayca ayca, gars yi, yéen ñëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar, di wax ñu dégloo. Ah Ada, dañu dégg ci sa ay kàddu nga ne Eumeu Sène taxoo maa jóg, combat royal moo ma tax a jóg. Est-ce que le jour si mën ngaa dëggal sa bopp war ne Eumeu Sène taxoo maa jóg le jour si ci biir géew bi?
Micro.
Ndax loolu mooy ndax géej am na ndox. Waaw, sama gëm-gëm laa toogee nii, te sama gëm-gëm laa indi incha Allah rabi bisu làmb ji. Lu ma gëm la, te lu ma gëm lu nekk si man amul doomu aadama bu koy dindi, te gëm naa ne arbitre bi sifflé damay taxaw. Yee ñu bëggee ñu xeex, bëggee ñu bëree, waaw.
La nga waxoon ne bu taxawee ma duma ko daan ko dal ci kawam mu jeex, yaa ngi ci ba tey?
Bu ma taxawee ma duma ko daan ko, ndaxte loolu lañ sekk contrat làmb. Bu ñu taxawee si biir géew ma duma ko daan ko.
Ah Eumeu, wax ji ñaaw na de. Booy bi li mu wax ñi ma cee jaar de.
Waaw, làmb la rek, xale la, dañ koy bàyyi mu wax rek, am problème. Mais man maa ngi toog di xaar rek arbitre sifflé waaw.
Lan moo tax nga bëgg a kase rythme booy bi, tàngoor bi muy dégagé, nga bëgg a kase rythme boobu, Eumeu, lan moo tax?
Non, man naka jekk nii laay signature. Man moom Modou Anta, xam nga ma, damay bàyyi rek gars yi ñuy wax quoi. Waaw, li mu wax nag, bon, gëm-gëmam la, c'est normal, mais maa ngi koy xaar jour si rek.
Est-ce que combat bi mën naa mel ni sa combat ak Sa Thiès?
Làmb la, waaw, làmb la. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam, mais làmb ju neex la.
Làmb juy neex la.
Waaw, incha Non, ci côté bépp rek, nu mu waxee rek laa xam ne làmb ji dina neex.
Ci lan, ci ban façon?
Waaw, nu mu waxee rek.
Dañu gis ne Eumeu Sène dafa man retour. Da nga am défaite, dellu siwaat ci Balla Gaye numéro 2 5 avril 2015. Retour boobu nga marqué ko avec la manière. Est-ce que retour bii, ginnaaw nga jógee ci Franc, mën nga koo marqué ci Ada Fass mii nekk si yoon?
Waaw, làmb la, Yàlla ma Yàlla may ndam. Waaw, mais làmb ju neex la, mu daan te làmb ji na neex trop.
Ada, lamb ji day neex wala day gaaw?
Waaw, day neex trop. Man fii awma lu fii lam-lam, day dëgër këj, day dëgër këj, moo ñu fii nii te moo ñu boole. Amul lu ma koy may, bu xeexee laa ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Déggoo ma xanaa?
Jàkkaarloo la moom nga wax ko mi ngi nii di la gis.
Moo ngi ni toog, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Déggoo ma de. Combat bi combat MMA laa ko jàppee. Ku nekk kaaw sa morom ba laa mujj jeex. Loolu laa ko jàppee, kaaw.
La ilaha illallah.
Laa mujj jeex.
Xaaral ma fuuy, déglootuma leen de, yéen laay ëffal, maa leen di déglu. Ëffal leen rek.
Waaw, làmb la rek, waaw, mais nañ koy bàyyi mu wax rek, xale la, c'est normal.
Ay ca Ada, ay ca Ada.
Amul sens.
Waaw, moom amul sens, am na sens kay. Làmb moo ñu boole, sans loolu nekkoon làmb du ma sax sigi xool la, mais contrat moo ñu boole, amul lu ñu fi seet ak lu ñuy maye. Daa am fu ma teg sama bët, te incha Allah rabbi damaa toog ne 2026 je serai incha Allah rabbi roi des arènes, te dama ko gëm, dafa nekk si man. Dama koy daan, dama bëre combat royal jël ko si 2026 bi bu soobee Yàlla. C'est ça mon objectif, mais du leneen, te dama koy daan bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi. Lu Yàlla di may bu dajul dinaa ko daan ba toog si kawam.
Ada.
Yeah.
Ada, Modou Anta, juste pour que nga ñëw ci Eumeu Sène dafa bëreeg Lac de Guiers ñetti yoon pratiquement. Yow nga bëreeg Lac de Guiers am ci benn épreuve, ñu ne keroog Ada bu tase woon ak moromam dina demee neneen, nga wane ci njàmbaar. Ki nga xam ne face à moom mu am épreuve yoo jaar nar a tase ki nga xam ne dafa ameloon jafe-jafe, Lac de Guiers.
Waaw, sama combat boobu lu ma ko ñàkkaloo mooy dëggal sama bopp, gëm sama bopp. Bu ma neexoon def yeneen mbëri yi ñuy def.
Loolu moo nekkoon sama deuxième question. Da ngeen xaw a similaire.
Bu ma neexoon def ko sama dem ba sama tànk tam teg ko sama côté saaku bi. Luur la, bu ñëwee di bëre ma génn saaku yi. Bu ma neexoon loolu laay def, mais man du ma bëree noonu si làmb, dama ñëw dëggal sama bopp ne lu nekk si man dama koy indi, bu baaxee baax na, bu jeexee jeex na, te incha Allah bi day baax bu soobee.
Eumeu, ñu gis nga roofaloog Franc. Franc jël benn coup boo xam ne peut-être sa jom wala sa honneur moo tax yow gisoo ko, wala un fin stratège. Am na ñoo xam ne buñ gisoon coup boobu, bu ñu reculer làmb ji jeex, nga am victoire sur décision arbitrale. Ngay tase xale bu téeñe bu mel combat boobu, nan la lay jox ci?
Non, combat boobu gis naa nàcc bi, mais xëy na rëy wala tamit aussi bañ na di jéggi saako yi rek moo ma ñàkkloo sama combat. Mais combat boobu muy suñu ginnaaw, mais combat bi nekk suñu kanam, combat moom importance la. Na gën a entraîné rek, booy la ni muy waxee noonu. Bon, C'est normal, c'est normal pour mu wax, xale la, xam nga, il faut que mu dégager, c'est normal, xam nga. Mais xam nga ñu koy xaar jour si rek quoi.
Ay ca Modou Anta.
Ñu xaar jour si.
Ama nga baal ma, est-ce que xeeboo Ada Fass mi? Buñ la déggee ni ngay waxee ne dafa mel ni séddoo kii ci bëre quoi.
Non, du loolu. Kaay ma wax la dara, làmb bul am doole ba yaakaar yaa mën. Waaye bul néew doole tamit ba yaakaar ki ngay bëral moo la mën. Làmb la, làmb laa lay wax. Waaw, non, man du ma xeeb kenn. Waaw, tollu ma sax fu may xeebe bëri. Ada Fass champion la, daan na fi ay champion, mi ngi wane boppam. Du dëgg. Xeebu ma ko, c'est que man maa mënewul wax. Kon yenn détails yi, xam nga, dama koy denc rek. Cool quoi, te xam ne incha Allah kon contrat bi taxaw na rek, jëflante dafay am.
Dernière question ma jox Babacar: est-ce que booy bi bu jëlee wax ji, jël coow leeg, jël lépp ba suur ba mu ñëw nangu loolu daan la dem ñibbi, est-ce que aussi tamit manquement du am?
Non, Modou Anta kay, loolu yow yaa ko gëm, yaa koy wax.
Waaye loolu mooy am, da ngay daanu ñibbi. Fii maa koy neexal.
Ayca ñu jox Babacar. Babacar su paree ñu jox Medoune.
Aca kay.
Soo amee question, Fatma Dia ah.
Fatma Dia, waaw. Ada, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ada, man li ma lay laaj, Eumeu Sène mi nga jàkkaar lool ne da nga koy duma, da nga koy daan, te li ngay wax raayoo ko, moytuwoo ko. Eumeu Sène moomu, est-ce que yaa ngi rappelé wu ne biir Ndakaar, rawatina Fass ga nga dëkk, yàgg na faa def ay jaloore? Diggante Gris Bordeaux aller retour la. Digganteem ak Mbaye Diouf. Digganteem ak Zallo. Digganteem ak Ousa Sow. Ñoo ñëpp di ay champion tolloon fi nga toll. Eumeu bëreek ñoom daan leen. Digganteem ak Tapha Gueye la tax amul, taxawoon na ba ñu war ko bëre, Yàlla dogal amul. Nga jàkkaarloog moom, ndax capacité bëre bi Eumeu yor daf laa doyul, wala capacité bi mu yor par rapport ak yow bi nga amee, da nga ko capacité bëre, da nga ko capacité xeex ba tax ngay insisté ni da nga koy duma, da nga koy daan?
Waaw, moom capacité bu mu yor, waaw, dëgg la, doy na ma, mais dafa bokkul ku nekk ak sa jamono. Sa waay kii bu sëggoon fii 5 minutes sëgg nii day bàyyi.
Nga ne?
Bu sëggoon nii day bàyyi. Man bu ma sëggoon mën naa sëgg ba suba du ma bàyyi, ndaxte man moom bokk sport la, sport amul naxee.
Loolu nga gis.
Boo sa waay kii lu mu liggéey liggéey day neewi, ndax nag mag la, man xale laa, sama doole day neewi, day ñëw nànk-nànk, moo koy téye nànk-nànk muy ñëw. Te buñ jàppantee wala bu ñu dañuy jàppante, bu ñu nee rënkum daje na xam man maay kan. Waaw, ñu ma xeeboon yëpp, bu ñu nekkee si biir géew, man maay forcé dox seen kaw. Te incha Allah rabbi, combat bi ngeen xam kan mooy Ada Fass.
Kon su ma la déggee ci wàllu forme ak état physique, da nga jàpp ne Eumeu Sène mii lu mën a xew yaa ko ëpp doole.
Non, bokkul. Habillage ak yaram ak naturel bokkul quoi. Lii mun nga toog fii loolu body building ñooy def yi, body building moo ñëw di nappee kër di yendu di teg. Xam nga wax, làmb sport la, sport contact la, da ngay contact ba os. Man boo ma gisee nga xam ne ni sa waay man daray graisse nekku suma yaram te soxlawu ma ko. Ni ma mel nii laay mel ba nekk roi des arènes, di simee ko sama yaram, may gis ay muscle di kontaan. Yaa may dégg? Combat bi, sa waay boo bëggee dëgg-dëgg, amul lu ma koy may. Combat bi damaa teg jeexal, musuma teg jeexal nag.
Ci combat bi nga?
Damaa musuma teg jeexal, dama doon bëri rek dem ñibbi. Mais combat bi daa am fu mu war a dem te combat bi mooy porte bi.
Ah.
Yee, daa am fu ma bëgg a dem te combat bi mooy porte bi.
Ci côté xeex, Eumeu Sène bari na mbër yoo xam ne bañ xeexee ak ñoom am nañu jafe-jafe de, parce que ragalul xeex te loxoom bu la dalee mu def effet.
Yee.
Nga ne da ngay xeex ak moom.
Déggoo ma de, combat bi bañu ma si jàll.
Jaal.
Jàll, waaw. Yaa ngi dégg?
Bañ bu dañ.
Bañu ma si jàll. Jàll nii lépp jàll. Mooy combat bi damaa teg jeexal. Waaw, ragal ma ko si benn côté te arbitre bi sifflé na xam kan mooy Ada Fass.
Ada ngoog. Eumeu de, yow yaa ngi mel ni ku nekk sa kii rek, koo xam ne dafa mel ni booy bi li muy wax dafay mel ni kuy gént par rapport su ma gisee ni nga comporté woo dafa moom. Lu tax buy wax nga am benn, gis naa nga koy xool benn regard boo xam ne da nga mel ni daal xale bi waxi xale lay wax, wala da nga jàpp ne daa màggul ci làmb, wala day jox boppam plaisir moo tax muy waxi nii?
Non, demeewul noonu. Moom xale la, am na doole, dafa frais. Ok, waaw, mun na xeex, mun na bëre. Loolu muy wax noonu, loolu la gëm. Dama koy bàyyi rek muy wax, loolu amul benn problème.
Ndax li mu gëm ak li am benn la? Ndax nee na moo lëpp doole.
Waaw, moom na gëm loolu rek.
Ndax am na.
Na ko jàpp, man paa laa, man paa booy laa, garaaw la problème, garaawul, dama bàyyi moom, man mag laa, moom xale la, dafa frais, am na doole, xam nga, am na koofur, gaawul sonn. Waaw, man moom benn paa laa bu taxaw rek, baat bi sifflé rek, garaawul, moom na ñëw.
Mais boobu soufflé, xale bi daw dox jëm sa kaw, Eumeu xeex ak yow.
Waa làmb la sa waay, man ñam naa tàkkusaan bu nekk, ñam naa défaite, ñam victoire, xam lépp lu muy saf, noggatu nañ ma ci làmb, ma toll fi ma toll. Waaw, dama maîtriser aaru làmb, aaru guerre, dama ko maîtriser, am problème. Moom mooy niveau, moo booy, moo bees, man ancien la.
Na jàpp loolu rek baar bi soufflé, incha Allah.
Mu jàpp loolu baar bi soufflé daal.
Waaw, na ko jàpp rek.
Seen combat su gaawee, ku muy gën a arrangé?
I don't know, xaw ma, Yàlla suñu borom rek ma xam luy combat. Xam nga combat nag mu nga jàpp nday gaaw mu yéex, nga jàpp dafa yéex mu gaaw. Làmb da ngay sóor lépp rek quoi, pour yokk la foofu rek quoi. Làmb da ngay ñëw yaakaar nday gaaw mu yéex, nga ñëw pour mu yéex mu gaaw. Làmb la. Mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba bés bi.
Fatma Dia, benn question après ji
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sans plus tarder, sama question mooy Ada, da nga jël ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, coow li bari, ñu jël lépp jox ko ko, nga dem France entraîné ji, gis nañ ne am na yeneen voyage yoo def, mais bi nga ñëwee ba tey ñu bari dañ ne da ngaa yéex a dugg ci combat bi. Est-ce que tey di bëreek Eumeu Sène, coow li ñëpp ba joxoñ la baaram tuuma ne da nga yéex a dugg ci combat bi?
Mais Fatma, man ba may dugg si làmb ji yàgg na, na de si làmb laa jógee jëlaat làmb. Man bu ma duggee si làmb ba léegi maa ngi compétir. Chaque combat bu jeexee beneen combat day enchaîné ba léegi nag maa ngi compétir. Amaana sax moo ma tolloo fii si làmb. Man sportif laa te instant yi damaa ñaan Yàlla nekk sport au niveau te maa ngi def événement. Mais du ma teg sama yaram loo xam ne tey damay toog fii di xiixat wala tey ji ëllëg bu ma bàyyi làmb mooy topp, du ma ko def. Damay entraînement naturel, damay fitness, damay man daal sama bopp lu ma yëg sama bopp loolu laay def.
D'accord.
Te gëm naa ne sama adversaire man lu ma liggéey liggéeyu ko.
D'accord.
Oui, moom mënul nekk lu mënul nekk saal taxaw puus puus diw yaram bi taxaw neew yi jeex na. Yooyu la mun, mais mënul leneen.
D'accord. Yéex a dugg ci combat bi mooy dañuy gis Eumeu di entraîner, donte yow yaa ngi entraîner, mais dañoo gis combat bi.
Mais xanaa déggoo ma, dama ne mënul lu
Mais attends, yow it ma terminé, attends.
Leer dem yoonam, moom mënul lu loolu.
Ok, mais ci côté comme supposons dafa mel ni comme combat bi da nga koo jël à la légère. Parce que bu rek Eumeu Sène, parfois dañuy gis mbër bu jël combat lëlu, mais parfois dañuy gis Ada mi ngi soulagé, mi ngi kaf, mi ngi foo, mais dafa mel ni comme si c'était que ni Eumeu Sène benn sur le plat lañ la tege ci Eumeu Sène.
Mais yow yaa gis soulagé bi, mais man gisuma soulagé.
D'accord.
Man dañ maa tëj ba léegi dañ maa tëj. Bu ma génnee rek damaa rëcc.
D'accord.
Waaw, man mbër laa. Ma wax la ko may dégg, mbër laa. Waaw, te mbër nekkul du ay wax. Ndakaaru laa boot, nekk xale bu ndaw, gëm sama bopp. Te incha Allahu rabbi laa wax. Lu Yàlla may bu ko dindiwul le 19, sama le 19 la. Bu soobee Yàlla.
D'accord.
Incha Allahu rabbi.
Si sa carrière, à part Balla Gaye, à part ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2, ngay bëree koo xamante ni sa carrière pour une première ou bien mën nañu wax une deuxième, ki nga xamante ni tey def na exploit bu ne, ñu gis ni Franc li muy def 16 combats 16 victoires, mel ni moom li mu am ci Franc kenn amu ko ci moom. Est-ce que bëreek ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène, Ada Fass, ban exploit lañ mën a gis sa combat ci moom?
Waaw, maa ngi nuyu waa Jam ñaañ nag bu baax a baax a baax. Ñoo ngi may seetaan ak sama maam, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Fatma, combat bi déggu ma xanaa amul lu ma si wax bëri. Benn wax laa lay wax, man ndaama du ma daan.
Ok.
Déedéet. Déglul ma wax la, ndaama du ma daan mooy lan? Man ku ma tollal maa la ëpp doole, te en plus man maa ko dàq bëree. Maa ko dàq bëree 10 000 yoon.
Eumeu Sène.
Maa ko dàq bëree, te balaa ngeen xam loolu bàyyi ba le 19 maa ko dàq bëree.
Mais foo teg ni yow yaa ko ëpp doole?
La de guerre de une minute ma def ko trois clés en plus relance bi. Ko combat ba relance moo ma daan de, mais du poids du dara, relance ma jiitu loxo.
D'accord.
Kii ndaama la, bu mu abine prix day pousse.
Ok.
Soobee Yàlla.
Eumeu, ñu ngi leen nuyu. Eumeu, ñu gis combat bi sa communication bariwu ci. Sa combat bi sa communication bariwu ci. Ñu gis ni heure boo waxee ak Ada da nga koy xool di ree. Est-ce que da nga jàpp ni sa carrière durant ba nga commencé bëre ba tey da nga am adversaire boo xamante ni peut-être psychologiquement ou bien ci côté performance li nga bëree ak ñoom bëree woo ak Ada, est-ce que nekkul moo tax nanguwoo communiquer ci moom par rapport sa combat ak Tapha Tine, sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Franc?
Non, demewul noonu. Man xeebu ma ko, man ni laa mel.
Ok.
Naka jekk ni laa mel, waaw, du ma xeebu ma ko. Champion la, jeune la, mi ngi wane ay mi prouvé. Xam nga, waaw, dañ koy nangu lu mu wax rek, loolu amul ngaañ.
Mais lim ne ndaama du ko daan ba pare ne moo la ëpp doole.
Waaw, mais est-ce que sutuma ko moom bu ñu taxawee, est-ce que sutuma ko?
Ok.
Non, sutoo ma.
Taxawal.
Sutoo ma.
Kaay taxaw.
Taxaw na.
Ah ah.
Maa ko sut de.
Neexoon na. Mais en tout cas ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Di félicité waat tamit structure Gaston Production. Di ci nuyuwaale ki nga xamante ne moom laa waroon a njëkkee, mooy suma goro Abdoulahat, ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax. Di nuyuwaat tamit Makan, di ko wax kontaan nañ, parce que tamit gis nañ, macha Allah, mi ngi jàpp ci carrière booy yi la ñuy wax, ndax gis nañ Gàmmu Gay gëj naa bëre, tey nga tëggaat ko mu def retour am. Alioune Seye Junior, combat bi yaa ko tëgg, tëggaat ko. Caat bu waalo, ñu gis wulli ak Sonkotin. En tout cas ñu ngi lay féliciter ci journée bi, di ñaan Yàlla rek journée bi Yàlla na ko Yàlla may réussite totale ci barke Yonent.
Ok, merci beaucoup. Allez, Modou Anta, au suivant.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu Eumeu Sène, Ada Fass, di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Eumeu, da nga am ay combat yoo bëri ci sa carrière: bëreeg Modou Lo aller retour, bëreeg Balla Gaye 2 aller retour, bëreeg Lac de Guiers 2 yaakaar naa trois fois. Mais sa durant carrière yëpp, li la Ada Fass wax, mbër musu la ko wax. Su ma gisee bu la Ada waxee, dafay mel ni da ngay ree, da nga mer.
Non, loin de là. Pourquoi may mer?
Lim la wax, mbër musu la ko wax.
Non, garaawul, man kay suma rakk la.
Sa rakk.
Waaw.
Bëtam yëpp daf la bëgg a duma daan la, waaye yow saa yoo waxee day mel ni ci biir contrat bi dafa am cër boo xamante ne danga ko bëgg a bàyyee. Moom mooy xale, moom moo war a wax, yow yaay mag, yaa war a téye. Da nga war a bàyyi mu communiquer nu ko neexee, bu jouru làmb ja la mu wax mu jëfee ko.
Waaw, làmb la, xam nga déjà mooy li ma la wax rek, suma rakk la, xam nga sport la. Cër bi mun a wax sànq, c'est vrai, jox na ma ko, mais dama koy comprendre ne contrat la, te puis làmb la, dafa toll foo xam tamit aussi dafa war a mën a ñëw, xam nga, wax li ne ci xelam. C'est normal, xam nga, dama koy nangul.
Bu arbitre ne prip, Ada Fass tagg jeng yi dox sa kaw pour duma la daan la, nan ngay def?
Waa, kaay ma wax la benn affaire ñi nga tey, li mu wax fii yëpp dinaa ko nangul. Mais arène bi du ma ko nangul.
Lu tax?
Non, loolu la rek, parce que man foofu laa koy xaar rek, mais li mu wax fii yëpp, man nangul naa ko.
Xam nga ne carrière am, li mu bëree yëpp, làmb yi moom moo dirigé Ada Fass.
Waaw, c'est bien, champion la.
Da nga koy bàyyi mu diriger combat bi.
Non, borom fit la, mën na xeex, am na doole, am na sañ-sañ, te loolu mooy mbër. Léegi jour combat bi, man xam naa ne day ñëw taxaw faay, xam nga, bëre wane boppam, loolu la koy am problème.
Ada, Eumeu Sène dafa fecc léegi wàcc, nga xool ko, tourné jekk gës sa manager na ko tànk yi dara newu ci. Dëgg la, tànk Eumeu Sène yi dara newu ci?
Loolu waaye bu loolu.
Non, yow yaa ko wax léegi, waxal.
Waxuma loolu, waxuma loolu.
Waxo loolu?
Non, waxuma loolu de. Mais daal man sama bopp li ma lay wax. Xale laa ko waa. Maa ngi jógee voyage barki démb yee commencé continuer sama entraînement. Bu doon moom la instant ba léegi tëdd na dina law. Man ak moom bokkuñu.
Bu doon moom la.
Ba léegi tëdd na nelaw. Man ak moom bokkuñu, sama grand la ak maa ko respecté, mais da tàkkusaan moo ñu boole. Yee, te tàkkusaan boobu noonu yee du yomb. Bugguma mu yomb. Man bu ma neexee day yomb si man, maa ngi nax sama bopp. Moom tamit bu neexee bu waxee ne moo ngi yomb si moom, moo ngi nax boppam. Yee.
Eumeu Sène dafa bëreeg Balla Gaye, Ada jote goo fa. Mu bëreeg Modou Lo, sa bët bi yépp ci moom nga ko teg. Mu bëreeg Bombardier, yaakaar naa ne mosoo am sensu bëreeg ñoom. Bëreeg mbër mu mel ni Eumeu Sène, nga taxaw ne mbay mu njoragul, wolof moo ko wax, kenn du ci génnee asaka. Nga ne ko roi des arènes laa jëm te dama lay duma daan la. Dañ la ko déey ci gàllaaj nga ko teg wala sa gëm-gëm nga ko teg, Ada Fass?
Non, loolu luñ gëm la. Ko li ma wax rek, làmb ji man si man làmb sport la quoi, si sport rek, lépp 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 rek si sport la. Ba si xeex bi, bëri bi, si sport la, si cadre sport laa ko teg. Te incha Allah rabbi, gars yi xam nga wax naa ne dañuy gis beneen Ada Fass. Sama combat bi passé, gis nga lu mu demee, damaa jàpp mu jeex, mu yomb si man. Ma bëgguma duma lu yomb, moo tax ma jël kii. Dama bëgg a taxaw samp jaaga yi. Waaw, may dem aaro dem, mosuma dem aaro si làmb. Déedéet, mbër mosuma laal. Moom damaa bëgg mu laal ma, laalaat ma, ma kontaan bég, waaw.
Combat bi yaay diriger wala da ngay bàyyi Eumeu Sène combat bi? Arbitre ne prip.
Moom Maa ngi dégg ne mu ne daf may xaar ma ñëw.
Waaw.
Non, bu mu xaar.
Déet waay.
Waaw, bu mu xaaree du xaaree du neex.
Lu tax?
Ndaxte macha Allah mun na bëre, mun naa bëre, kon nañ daje. Waaw, nañ daje, te xam naa ne buñ dajee loxo dar gémmiñ. Dinaa ko daan ba mu tiit.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Soobee Yàlla, incha
Gars yi kontaan naa, jërëjëf.
Modou Anta Aïcha Max, xam naa fi may daanelee rek mooy juste dernière question. Ada daf ko wax sànq te Songo Tine def benn affaire bu am solo te ñu bàyyiwuñu ci xel. Bi muy wax ak Wulli, nee na ko dafa xool ay combat am. Est-ce que ni Songo Tine defee rétrospection boobu ci Wulli, xool ay combat mi passé, Nga xool Eumeu Sène, xool seen ñaari masse, masse musculaire volumineuse pondérale ak masse musculaire volumineuse sec boobu, nga xool Eumeu ni muy bëree ci combat yu endurant, yu am résistance, am endurance ak yow, loolu daf la may wan na ne la combat bi yow da nga ci am atout à 100 %.
Non, moom combat bi moom, boo bëggee dégg-dëgg, man lu tax ma gën see kontaan, ma gën see am comme boog am yaqin ne sama làmb la lu muy bëree. Dama xam ne laaw, man laaw du ma laal. Waaw, moom benn point fort la muy laaw, te loolu bu ko defee balaa muy xam nga fa lay yeewoo si suuf, bu laawee dina daanu jël bu rëy, jël bu musta xalaat ne daan dina ko daanu.
Est-ce que li nga wax ni du tax mu denc laaw bi?
Ah, laaw bi, mais laaw bi day ñëw, mënu kaa téye. Laaw bi point fort am la, moo tax laaw bi mënu kaa téye. Waaw, bu la koy jugee rek laaw bi day ñëw, te laaw bu ñëwee rek mooy juum na. Fa laa la koy wax, boo laawee ma daal la. Waaw, booy laaw ma lay daal. Jël bu yomb.
Waaw, mais xam nga aada, li may laaj rek mooy est-ce que ndaanaan bu toll ni Eumeu Sène, bu dul combat am ak Gris Bordeaux, nga xam ne dem na ardo, ñu taf bët bi, mu ñëw yeggali def jomam ba daan, gisoo benn mbër mu ko dominer ci xeex, yow ngay xale buy lukkeeku ne ko maa la man ci xeex, maa la dàq bëre, est-ce que loolu wóor na?
Waaw, Père Max, bañ a wóor, lu nekk si man rek laa wax.
Waaw.
Loolu moo nekk si man. Waaw, bu nekk woon si man du ma ko wax. Lu nekk si man mooy bu xeexee, ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Loolu moo nekk si man.
Loolu leer na. Eumeu Sène, li may wax rek mooy am nañu ne léeg-léeg booy génn sa kër, sa wayjur, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xare aljaana, sa wayjur bu jigéen, mais dañu ne sa sœur yi nga nekkal, booy génn ni ñu lay sottee di la ñaanal, da nga fay xabtaloo ba léeg-léeg boo ñëwee ci géew bi doo indi xel, da ngay demee rek mel ni ku jëm xare, te da ngay dajeeg ñoo xamante ne nii ni nga leen jiitoo ci làmb, léeg-léeg da nga war a jiital expérience. Est-ce que loolu waroo cee tirer ay leçon?
Waaw, dëgg la, parce que xam nga deret moom, deret du ndox. Waaw, tey suma yaay neew fii, moom mooy suñu taaw bu jigéen, te su ma daa bëree di jógee Casamance di ñibbi, sama yaay damuy waxee ak man. Suñ ko déyee loolu nag, jour yi may génn mu ma koy wax, daf ma yóbbu fu sori. Waaw, loolu beneen affaire lay doon, comprendre nga. Mais maa ngi ñaanal suma yaay, Yàlla na ko yërëm te xare ko àjjana, ak bépp yaay ak bépp waay dawlu. Waaw, loolu la, dañoo bokk ndey ak baay, mu suñu taaw bu jigéen. Su waxee ak man di ma déy li ma sama yaay dem déy, su may jógee Casamance si ñëw, dama koy yëg ba pare mu nekk suma deret, en plus nekk suma mag. Te làmb ku ne xam na ni foolo, waaye ku daan rus xare la. Voilà, toujours loolu moo tax ma am yëg-yëg boobu. Beneen bi mooy maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñi nekk Maroc, wax dëgg Yàlla ñu taxaw ci, parce que match bi jeex na, di ñaa ngi fàtte, mais nag nañu xam ne suñuy deret, suñuy mbokk ñoo fa nekk. Xam naa nag ñàkkul ñu ngi ci en silence ci suuf, mais lu mu gën a gaaw rek gën a baax, lu mu gën a gaaw rek gën a baax, parce que vraiment match bi jeex na, mais fàtte mi ngi bëgg a ñëw, te waru ñu leen fàtte parce que doomu réew mi lañ. Nañ leen bàyyi xel bu baax. Américain boo laalee doomu mun na guerre, du ko fowee. Waaw, te ñun amuñu lu dul Sénégal, ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Kon na ci gars yi taxaw bu baax, bu ñu ko sàggee nag quoi, nekk suñu kër yi di lekk di naan, lekk suñuy gën a, mais doomu Sénégal yi nekk fee mel ni ñun ñoom amuñu ay mbokk wala jógewuñ ci dëkk. Na ci gars yi taxaw quoi, s'il vous plaît, ci gars yi taxaw. Beneen bi nag, maa ngi nuyu Baye Système bu baax, borom Kaolack, xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, kuy sonn ci samay.